Daleen jàmm, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Tey ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi nga xam ni moo mujj jóge fii nii nga xam ni moo di ci Sénégal. Ñu dooree ko ak ki nga xam ni moo di génnub àdduna ki nga xam ni moo di Ajaratu Daba Boye, nekkoon ab voyantkat, maanaam moo di ab seetkat. Moom nag, ginnaaw ba nga xam ne génnoon na àdduna ci dimanche bii nii, gis nañu ñi nga xam ne ñoo di ay famille di ci àddu, nekk loo xam ni métti na leen trop, rawatina ki nga xam ni moo di yaayam ak ki nga xam ni moo di papaam. Nekkoon benn nit koo xam ni amoon na yërmande bu baax baax ci ki nga xam ni moo di ay waajuram. Niki noonu sax, moom mi nga xam ne moo di Ajaratu Daba Boye, mi ngi doon waajal ki nga xam ne moo di waajuram bu jigéen, di ko dig ne da koy yóbbu Màkka, incha Allah à bientôt. Waaye niki noonu nag, Yàlla ñëw ak yi nga xam ne moo di ay ndogalam. Waaye ba tey bokk na si ay kàddu ki nga xam ne moo di waajuram bu jigéen, feebar bi nga xam ni moo ko tëraloon moom mi nga xam ne moo di Ajaratu Daba Boye, loolee nag bokk na si li nga xam ni moo yokk tax moo génn àdduna. Feebar boobee, ginnaaw ba nga xam ni tëraloon na ko si àllarba bii ni, daal di koy topp ba si dimanche bii nii, mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Waaye aussi mënti am, nekk na benn doom boo xam ne amoon na yërmande bu baax baax, nekk benn doom boo xam ni doon na taxaw bu baax baax li nga xam ni moo di ay famille, nekk benn doom boo xam ne rëccuwuñu benn yoon liñ ko doon jóge. Moo tax si mën am, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xaaree ko àjjana te jégal ko bépp bàkkaar boo xam ni amoon na ko fii nii si Sénégal. Te mi ngi sàkku si bépp koo xam ni yaa ngi doon ab Sénégalais nga ñaanal ko, ndaxte doomam bi baax bi nga xam ni baaxoon na ko ak jàmm ak salaam bi nga xam ni amoon na ko si digganteem ak ñi nga xam ni ñoo di képp koo xam ni yaa ngi doon ab doomu aadama, rawatina si ñi nga xam ni ñoo di ay famille. Noonu nag moo tax mi ngi am ko naqari torop ginnaaw ba nga xam ni doomam bii ni nga xam ni moo di Ajaratu Daba Boye mujjee naa génn àdduna. Waaye nag bokk na si ba tey moom mi nga xam ni moo di ab animateur nekk foofee ca TFM, ñu koy woowee Pape Cheikh Diallo. Moom nag, émission bi nga xam ni mi ngi ko doon amal si lundi bii ni, ràññee na si hommage bu baax baax ki nga xam ni moo nekkoon xaritam di Ajaratu Daba Boye. Seede yu baax yi nga xam ni def na ko si moom moo di nekk na benn jigéen boo xam ni nekkoon na xaritam bu baax baax. Ba tey nekk benn jigéen boo xam ni doon na diisoo ak moom si ay affaire yu bëri bëri. Kon mi ngi koy jaare képp koo xam ni yaa ngi doon ab mbokkam te am na lu ko nakari bu baax baax ba mu déggee ni moom mi nga xam ni moo di Ajaratu Daba Boye mujjee naa génn àdduna. Mu koy ñaanal bu baax baax, Yàlla xaaree ko àjjana te jégal ko bépp bàkkaar boo xam ni defoon na ko fii nga xam ni moo di si àdduna. Kon moom mi di Pape Cheikh Diallo am na naqar te am na lu ko métti te am na manquement bu baax baax ngir ki nga xam ni moo di Ajaratu Daba Boye, nekkoon koo xam ni doon na diisoo ak moom, nekkoon koo xam ni doon na leen gis bu baax a baax si ay plateau yoo xam ni ñoom ñoo ko doon ànd, nekk ay plateau yoo xam ni 100% no stress moo ko doon am. Afrique bi, ki nga xam ni moo di Sadio Mané. Sadio Mané nag mi ngi doon àddu si li nga xam ni moo di digganteem ak ki nga xam ni moo di Zeyna Ndour, ginnaaw ba nga xam ni gis nañu nit ñu bëri si internet bi doon ko tuumaal digganteem ak ki nga xam ni moo di doomu Viviane bi, ndax dañuy nekk am déet. Waaye ba tey moom mii di Sadio Mané àdduna si ki nga xam ni moo war a doon soxnaam ak moom mi di Sadio Mané, ban façon jigéen moom la pare ngir takk ko. Waaye moom mi di Sadio Mané ba tey mi ngi joxe ni kat su demoon bay takk jabar, dina takk koo xam ni dina nekk benn jigéen boo xam ni dañ ko respecté bu baax a baax, te du nekk jigéen yoo xam ni dañuy fës bu baax baax si réseaux sociaux yi, moo xam di si def naka su dul noonu, nekk ay jigéen yoo xam ni kenn respecté wu leen fii nii si Sénégal. Te moom mi nga xam ni kat moo di Sadio Mané, nañu jàpp ne sekkul ak dara ki nga xam ni moo di Zeyna Ndour, di doom si ki nga xam ni moo di Viviane ak ki nga xam ni moo di Bouba Ndour. Niki noonu nag moom mii di Sadio Mané, gisoon nañ ko ay contrat yu bëri yoo xam ni doon na ko signé ak ñi nga xam ni ñoo di Air Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk fii nii si Sénégal di yëngatu si yi nga xam ni moo di dem ak dikk, maanaam ay voyage. Ba tey moom mi nga xam ni moo di Sadio Mané defoon na beneen contrat si kaw ñi nga xam ne ñoo di waa Sonatel, nekk loo xam ni am na benn njukkal boo xam ne ñoom ñii di waa Sonatel ñoom ñoo ko koy jox. Moom mi nga xam ni moo di Sadio Mané, bokk na si ba tey njukkal yooyee ngir hôpital bi nga xam ne moom mi di Sadio Mané tabax na ko foofee ca dëkkam boobee di Bambali. Ñoom ñii di waa Sonatel yóbbu nañ fa ay médical yoo bëri yoo xam ni médecins yi nga xam ni ñoo fay faj dinañ ko mën a jëfandikoo ngir di si faj ñi nga xam ni ñoo di ay feebar foofee ca hôpital boobee. Kon ngeen jàpp ne moom mi di Sadio Mané àdduna si nga xam ni ñu bëri si askan wi ñi ko doon tuumaal, te mooy digganteem ak ki nga xam ni moo di Zeyna Ndour. Li si mën a jàpp moo di sekkuñu dara lu dul jàmm ak salaam, te sekkuñu dara loo xam ni Dina jëm si wàllub sëy. Kon nag waaye nag bokk na si ba tey moom mi nga xam ni moo di Serigne Assane Mbacké, nekk koo xam ni dañ ko ràññee mu doon ab militant foofee ca Pastef. Moom mii nag, ginnaaw ba nga xam ni dañ ko arrêté woon si biig si guddi ngir oto bi nga xam ni doon naka dawal, te oto boobee kat amoo li nga xam ni moo di permis boo xam ni moo koy mën a garantir ngir mu dawal oto bi si kaw tëri bi. Ginnaaw boobee nag ko waa gendarmerie daal di koy jàpp, mu fanaan foofee ca gendarmerie boobee. Ginnaaw boobee nag, moom mi di sëñ Assane Mbacké mujjee nañ ko bàyyi. Waaye ba tey moom mi nga xam ni moo di sëñ Assane Mbacké, information yi nga xam ni jotee nañ ko si ñi nga xam ni ñoo di waa Dakar Buzz, jàpp yi nga xam ni doon nañ ko jàpp, bokk na si kat moom mi di sëñ Assane Mbacké ay tuuma yoo xam ni moo doon tegu si kawam, moo di da doon tëddee ab xale boo xam ni dafa mineur, ab xale bu ndaw boo xam ni moom mii di sëñ Assane doon na ko sàkku. Niki noonu nag si lañ ko mujjee woon a teg loxo. Waaye boobee ba tey ñu daal di gis benn xale boo xam ne mi ngi sant Diouf, moo daal di jug daal di koy pelante moom mi nga xam ni moo di sëñ Assane, ñu daal di koy mujjee jàpp. Ginnaaw ba nga xam ni dañ ko jàpp, information yi nga xam ne moo jógee si waa Dakar Buzz moo di moom mii di sëñ Assane Mbacké moo tax mu doon def jëf yu mel noonee. Bokk na si sëriñ bi nga xam ni moom moo ko doon ñaanal ngir mu am bayre si li nga xam ni mi ngi si yëngatu, moo di si wàllu ñaan. Ginnaaw ba nga xam ne jëfandikoo na ñaan yooyee sëriñ boobee joxe ko boobee ba tey, moom mi nga xam ne moo di sëñ Assane Mbacké xamatu lu muy def te xamatu lu muy def. Lu si mën a wax moo di li muy def tayu ko. Ba tey bokk na si information yi waa Dakar Buzz joxe, moo di moom mi nga xam ne moo di sëñ Assane doon na saako ñaari xale yu góor, maanaam ñaari xale yu góor yoo xam ni doon na leen def naka su dul noonu ca këram bu nekk foofee nga xam ni moo di Géejawaay. Loole nag yokk ko tax ñi nga xam ni ñoo di waa enquêteurs yi daal di koy tegoon loxo, ginnaaw ba nga xam ni moom mi di sëñ Assane daal dina def jëf yu mel noonu si kaw ñi nga xam ni ñoo di ñaari xale yu góor ak benn xale boo xam ni nekk na xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu sax moom mi bañ ko laajee lan moo tax nga nangu moom mi nga xam ne moo di sëñ Assane dara def jëf yu mel noone, moo di moom mi nga xam ne moo di sëñ Assane daf ko doon menacé naan ko bis boo fi yuuxoo dinaa woo waa koñ bi yëpp, neroon danga fi doon sàcc, te soo fi yuuxee ba tey am naa fi ay taalibe yoo xam ne dinañ la jàpp te dinañ la dóor ba ngay bugg a dee. Ci niki noonu nag xale bu jigéen boobee daal di mujjee nangu. Niki noonu moom mi di sëñ Assane daal di koy mujjee def jëf ju ñaaw. Nag nekk ay information yoo xam ni waa Dakar Buzz ñoom ñoo ko génnee ginnaaw ba nga xam ni arrêté woon nañ ko moom mi nga xam ni moo di sëñ Assane si ñàkk am permis bi nga xam ni ñàkkoon na ko am ginnaaw ba nga xam ni doon na dawal oto. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ni abonné ko si chaîne bi nga abonné te nga aimé vidéo bi, joxe sa commentaire.
Nga xam ne démb moom lañ téye woon fii ci gendarmerie bi ak maître Babacar Ndiaye nga xam ne moo ñëwoon doon lijjanti mbir bi ñu demee ak Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Xam naa dañuy njëkkee ci laaj maître mbir yi naka la demee woon ak itam nan lañ def ba yëf yi toll fii.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre yi, maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ni taxaw ak sëñ Assane Mbacké ak sëñ Moustapha Diouf Lambaye. Waaw, comme ni ko nit ñi déggee, dañuy biig nañu ne nañ fi interpellé saa yi, tey ko fi ba andi ko mooy gendarmerie Ngor. Léegi nag bi ñu ko interpellé, waaw, bon, dañ ko laajoon affaire permis la woon rek quoi, dañ ko laajoon permis. Moom moment bu ñu koy laaj permis nag daf ko yorul woon, mais finalement mujj na présenté permis tey nii si suba ba alhamdulilah mujj nañ ko bàyyi. Loolu rek la woon. May waxal nit ñi ne leen permis deful lenn luñ ko mën a toppee wala luñ ko mën a téyee fii. Affaire permis lan te permis daf ko yorul woon. Mais tey si suba bi ma ñëwee gis ko, waxtaan ak moom, te dem yéeg si kaw waxtaan ak commandant bi ba mu wane permis, alhamdulilah bàyyi nañ ko. Donc fii mu toll nii mën na ñibbi dox yi ay activité am ci si jàmm. Voilà, loolu daal laa amoon la may leeral.
Sëriñ Assane, démb ba léegi nit ñi ñu ngi woote jaaxle lool. Xam naa lan ngay dalale xel.
Comme maître wax na rek, parce que moom Ousmane Sonko moo fi yebal. Wax dëgg Yàlla mu sonn ci loolu moom it. Waxtaan nañ tamit lu yàgg yàgg yàgg. Ñu ngi koy sant bu baax ci maanaam taxawaay. Ndax wax dëgg Yàlla nit ki moom booy ànd ak moom bu nekkee ci mbir dañ caa war a taxaw. Te gis nañ taxawaay bu baax. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Sénégal yi, di sant ñëpp. Parce que boobaa léegi nit ñaa ngi woote. Waaye xam naa kii la woon rek, maa laa tànn la woon rek ak nit ñi yooyu ak maanaam takk der yeeg yooyu. Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu ngi si sant sëñ Moustapha Diouf Lambaye moom itam boobu ba mu ko yëgee la daal di ñëw. Sëñ Moustapha, am ngay comme ay kàddu?
Waaw, xam nga li maître wax moom kenn mënu cee teg dara. Li sëñ Assane wax it kenn mënu cee teg dara. Mais comme Fa wax àgg du man eggu fa. Day jarit bu lépp amee ñu indi leeral, parce que gis naa yenn sites yi wax ne amul permis ñu nangam. Mais dafa fàtte woon permis am këram, parce que dafa jóge woon Touba ñëw, permis am nekk ci valise am. Mu wàcce valise bi teg ko ci këram, après mu génnaat oto bi, permis bi nekk ci. Mais à la fin bi ñu ko jëlee ñëw, mu présenté ko ak maître, def li mu war a def. Bon, lépp jaar na ci yoon quoi. Ñooy gërëm ñëpp.
Macha Allah, kon daal ñëpp mën nañoo dalal seen.